Yaayam doomu Reug Reug la, moom sans fixe la quoi. Léegi papa ji ak maam ju jigéen ji nga xam ne moo jur yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Est-ce que yaa ngi dégg bu baax li ma lay wax? Papa ji mooy doomu Maxa, Maxa doomu Mubarak la ak benn doomu Sa Thiès. Dañu jël benn doomu Sa Thiès bu jigéen boole ko ak benn maa bu naan Mubarak, ñoom ñoo jur Maxa bi jur papa moom mii. Mubarak moom doomu Kutaay la. Kutaay moom moo nekkoon seexu Balla Gaye. Ñoom ay doomu maxtuum lañu. Léegi yaay ji, maam ju jigéen ji nga xam ne moo jur maamaatam bu jigéen bi nga xam ne moom moo jur maamam bu jigéen doomu Maxa la. Parce que damaa jël ñaar doomu Maxa boole leen yu bokk ndey. Damaa juum, damaa jël doomu Maxa bu góor ak sëtu Maxa. Sëtu Maxa bi mooy yaayu maal bi, mooy doomu Reug Reug. Parce que maa jël Reug Reug bi ma ko jëndee dama ko teg ci doomu Maxa yi, mu jël yaayam moom mii. Léegi nag maamaatam bi nga xamante ni bu jigéen bi nga xam ne moom laa booleeg Maxa mu jur maam bu jigéen, maamaatam boobu moom mooy sanwu Koromak ak le roi. Le roi boobu doomu kii direct la woon, doomu Birahim la woon. Koromak boobu nag, Koromak boobu xam nga Koromak bu mag ba dafa teel a làqu, dafa teel a daanu. Moom doom ñu tuddee ko Koromak, mooy bi nekkoon ci Omar Sow. Yooyu ñoom ñoo ko seq. Bu dee Reug Reug doomu kii la, Awa Mbooj. Awa Mbooj doom Basir la. Reug Reug papaam kii Fadam Mbooj moo ko jur. Fadam Mbooj benn doomu làmp lañ jël boole koog booy séeréer mu tëb ko, Fadam Mbooj juddu si. Encore dañoo jël benn doomu làmp tamit boole koog Basir, Awa Mbooj juddu si. Ñu boole la ñoom ñaar ñoo génnee Reug Reug. Xar mi sans yoo la boole. Nag xaw ma ndax li ma la expliqué noonu leer na si yow wala déet. Bu leerul mën nga ma koo waxaat, mën nga ma koo laajaat ma wax la ko. Mooy sa jeune mâle bii nii, yaayam doomu Reug Reug la, mais yaayam doomu Maxa la, papaam doomu Maxa direct la. Yaayam ak papaam ñoo bokk ndey ak baay. Maanaam damaa jël jarbaat ak ndijaay boole leen, moom mii mu génn si. Mubarak kii Maxa boobu, Mubarak bi ko jur dafa guddul fan quoi, guddul fan. Mais grand bi ko jëndoon fii, bi ko moomoon, bi nga xam ne moom moo judduloo sa maamu maal bii nii, muy grand Amadou Ndiaye, moom moo jëndoon si Lamine Diop benn jeune mâle 3 millions 400 à l'époque 2013. Booba xarit mënuñoo jar sax 500 000 la ko jëndoon. Mu doonoon maal bu yéeme. Léegi nag mais maal dafa guddul fan parce que dafa amoon ay problème mu neer. Grand bi nee maal bi bi mu ñëwee këram ñaari femelle dong la fa jot a tëb. Bi si njëkk a judd doon jigéen, bi si toppaat doon góor, muy Maxa boobu. Man Maxa boobu ci laa travaillé sama base femelle yi nga gis sama kër. Boo fi ñëwee ay doomam nga fi gis ak ay sëtam. Moom laa njëkk a dugal comme maam, defal ma production bu baax, ma téye ay doomu jigéen. Après laa indi Reug Reug teg ko si ay doomu Maxa, ci la yaayu sa maal bi juddoo noonu. Moom noonu la demee quoi, parce que Maxa boobu noonu, Maxa boobu dafa laal na si prési, laal na si prési, parce que yaayam mooy doomu saa, yaayam mooy doomu Sa Thiès. Yaayam boobu moom moo laal si côté prési bi ba dem si Birahim ak yooyu. Maanaam xar bi si gàttal moom yaakaar naa Birahim bi dugg na si moom ñaari yoon, parce que xam nga boo waxee ay ñoom Awa Mbooj ak yooyu, Awa Mbooj boo ko toppee, Awa Mbooj moom mooy doomu Basir. Basir doon doomu Jayna, Jayna bi nga xamante ni moom moo jur Aysa, Aysa bi jur Masistara. Jayna boobu doom Biram Njéeme la, mais Jayna benn doomu kii lañ ko booloon, Birahim, bu ñuy wax Xawaa. Non, damaa juum. Jayna boobu yaayam mooy Xawaa. Xawaa moom doomu Birahim la, parce que dañoo jël benn doomu Birahim bu ñuy wax Xawaa boole ko Biram Njéeme mu tëb ko, ci la Jayna juddoo. Jayna bi nga xamante ni moom moo jur Basir. Basir boobu doomu kii la, doomu Jibi la. Jibi moo doon doomu góor gi, moom saa la boole.